Ñuy ñëw di toog ak ñoom. Même ñi nga xam ne dañ leen a inculpé, alaaji, buur jam leen ni ñi ay góor jigéen lañ, waruñu woon a delluwaat ci plateau yi. Ñooñu dañu waroon a daw génn réew mi daw.
Ah, dootuñu gaaw a delluwaat ci plateau yi de, parce
Bañ a dellu ci plateau yi wax ak fii inculpé nañ fi nit te du mu ngi nii.
Bu ñu defee 10 ans, loi bees bi, bu ku def 10 ans bala ngay génn fekk plateau xew.
Ma ne ñii ñu jàpp ni am na ci ñoo xam ne dañ leen a libéré, may leen liberté provisoire, ñu delluwaat ñëw toog. Ñëpp tey gis nañ ay message d'amour yu ñu def ak ay nit, wane na ñoom ak ñoom diw dañoo séq nangam ak nangam.
Dëgg la de.
Nga naan ma lan doxalal, journal bi jot na.
Salaamaaleykum, 8 waxtu moo jot. Salaamaaleykum, li gën a fees ci bopp xibaar yi, Pape Ngagne Ndiaye dañu ko wóolu tey ci police. Dinañ ci dellu soit député non inscrit daal di ni duñuy mujj yóbbu ci yoon article bi ñu modifié L29 L30 bu code électoral. Dinañ ci dellu soit code boobee nga xam ne Khalifa Sall itam joxe na ci xalaatam te sàkku mu doon concertation nationale. Rassemblement populaire la ñuy féetee Jomaay di waajal ci stade Caroline Faye ca diwaanu Mbour. Ousmane Sonko jamono jooji annoncé ne moom itam génn ngir def bilan 2 at ba mu nekkee ci bopp gouvernement bu Sénégal ak léegi. Sport ak yéene kay mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Topp leen ñu ñu faram fàcc ko. Salaamaaleykum, ñu dooree xibaar yi ak journaliste Pape Ngagne Ndiaye mi animé émission Faram Facce. Dañu ko convoqué ci sûreté urbaine bu Dakar. Loolee nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi avocat am, laka sabab moo di ni ay commentaires yoo xam ni defoon na ko ci arrestation bu Pape Malick Ndour moo nekk ci ginnaaw boobule convocation. Député non inscrit ñoom itam dañu jël décision ni dootuñu introduire recours contre proposition de loi bi tënku ci modifier article L29 ak article L30. Loole nag ginnaaw bi ñu jëkkoon a annoncé fan yi ñu weesu ni dañ koy yóbbu ci kanam yoon, finalement boobule position la ñu jël. Bokk na ci yooyu lay député Amadou Ba, Anta Babacar Ngom, Thierno Alassane Sall ak yeneen 10 député yoo xam ne ay non inscrits lañ ni finalement dootuñu def boobule recours. Dañ koy bàyyi ci loxo président de la République ngir moom dina xam nan lay jëlee dogal ci wàllu boobee ak avant projet bi nga xam ni teg na ko ci kaw taabal ji. Khalifa Sall moom itam wax na tiitaange gi nga xamante ni bii am na ko ci modification article L29, article L30. Bu fekkee dafa am te teguwul ci concertation, mun na doon njombe buy néewal doole démocratie ak li ci Sénégal liggéey lépp. Khalifa Sall du yàgg xëy na dana génn wax ak waa Sénégal ci position bi nga xam ne am na ko ak lëgu politique gu partem di parti boobee di Taxawu Sénégal. Leneen ci wàllu xibaar tënk itam ci démonstration politique boo xam ni ñi ànd ak président Bassirou Diomaye Faye ñoo ko bëgg a def fële ci diwaanu Mbour samedi bii ñu dëkkmal. Serigne Gueye Diop mi coordinateur national bu coalition Diomaye ñee nañu moo woote meeting national foofee ci diwaanu Mbour. Meeting ba na mu toll ca ñoomay li tax ñu def conférence de presse ngir wax ni ñu fas yéene defee boobu le meeting. Khalifa Babacar Fall moo ñu fa teewaloon.
Département bu Mbour noppi ngir dalal njiitu réew mi, ab meeting bu mag bu coalition Diomaye Président di amal ngir sargal ko. Comité bi nga xam ni ñoo ŋànk wàccaay woowee ña nga ca bu baax.
Nous avons mis en place. Nous avons
Taxawal nañu ay commission. Bi ci njëkk mooy commission scientifique boo xamante ne mooy saytu note d'orientation stratégique bu activité bi nga xamante ne day dellu si rek ci orientation yi nga xamante ne moom la ñu bëgg a dem ci wàllum méthode ak it contenu, ndaxte nag ab meeting sargal la ñu dëgmal.
Contenu. Il s'agit d'un meeting sargal.
Lépp la ca war daal di nañ koy amal ngir fexe ba rassemblement boobee daal di réussir. Coordonnateur départemental bu coalition bu Diomaye Président noppi ngir dalal askan wi foofee ca stade Caroline Faye.
Caroline Faye boobu foofu la jëkk a defee son dernier, foofu def son dernier meeting bi nga xam ne moo ko élire à la tête de l'État. Loolu soo demee ba am 2 at, da nga war a delluwaat fi ñu la éliroon, nga defaat sa bilan, seet lan la la Sénégal yi, li nga waxoon ak Sénégalais yi, lan nga ci def, ak surtout 3 at ci des lan nga war a def, ndax c'est une question aussi de redevabilité.
C'est une question de reconnaissance. Fi nga juddoo ak ñun ñi la jàppale ba nga egg foofu, ñooñu waroo leen fàtte.
Ab événement bu ñu sukkandikoo ci organisateurs yi, dana mayaale occasion njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir mu présenter bilan ub 2 at yi mu def ci pouvoir bi.
2 at yi, lan la def ci wàllu éducation, lan la def ci wàllu mbéy mi, lan la def ci wàllu industrie, lan la def ci wàllu commerce, mais surtout lan la def ci wàllu paix sociale, jàmm ji am ci Sénégal tey jii. Dina aussi clarifier li nga xam ne moom la def ci wàllu justice bi, réforme yëpp yi mu war a def, les lois, les textes. Maître wax na ko léegi, ndax réew mi nga xam ne day am instabilité juridique mënta continuer. Il en a parlé, réforme yi mu war a def ci wàllu cour suprême bi, cour yi nga xam moom la war a defar sur le plan de la justice, dina ko waxaat. Waaye aussi dina wax ci wàllu ak mbéy mi, lan la nar a defaat fii ak quelques années. Dina wax aussi ci années yi ñëw nii lan la war a defaat dans tous les secteurs de l'économie, muy pétrole bi, muy gaz bi, muy lépp loo xam ne day permettre le développement du pays.
Waxtu wa jot ngir amal ab mobilisation militants yi ak sympathisants yi. Boobale meeting bu département bu Mbour dañu koy daal di amal ngir mën a daal di wane seen bopp. Loolee ñu ngi ko daal di jàpp samedi 9 fan ci weeru mai.
Sëñ Gueye Diop nee na 3 at yi dese président Diomaye ci bopp réewu Sénégal, li mu gën a teg ay bëtam mooy ndaw ñi am liggéey, ñu wàññi dund gi, ni ki itam dundal stratégie politique 2050. Ñu teewlu coordonnateur national coalition Diomaye.
Le président se dévoilera un nouveau plan d'action concret pour répondre à chaque problème. Sur le coût de la vie, il annoncera toutes les baisses ciblées. Le président se dévoilera un nouveau plan d'action concret pour répondre à chaque problème.
Njiital réew mi daal dinay teg yeneen plan ngir fexe ba jafe-jafe askan wi mu mën ci daal di àddu. Lu soxal wàllum dund gi, dina annoncé ay wàññite yoo xam ni kat danañ ko daal di amal jëmale ko ci taxi yi, lu ci mel ni ceeb, diwlin, suukar ak li nga xam ni mooy meew, ciment. Lu toll 840 milliards daal dinañ koy jël jébbale ko ñi nga xam ni ay boromi kër lañu ci 3 ati pouvoir. Mënees na daal di àddu it wàññi teg ceeb gi nga xamante ni ci 150 francs yu ñu wàññi ci kilo bu ne, daañu gën a dimbali bu baax ñi nga xam ne ay borom kër lañu te seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolee nag, comme ni mu ko waxee démb, mooy fexe ba renforcer li nga xam ni moom mooy bourse de sécurité sociale yi. Lu soxal xëyu ndaw yi moom, dana daal di proposer li nga xam ni moom mooy fonds de soutien à l'entrepreneuriat, ànd ko ak DER/FJ ak ñi nga xam ñoom ñooy ADEPME, ay formation professionnelle ci métier avenir yi, numérique, énergie renouvelable, agriculture, formation professionnelle. Dana wàññit lu soxal fiscal yu ndaw yi ci entreprise yu ndaw yi. Daal dinay wax it lii di programme Suñu Champion bu ñu daal di teg. Loolee dafay daal di dimbali bu baax yenn ci ay Sénégalais yi nga xam ni war nañu seen bopp bu baax a baax ngir ñu daal di nekk ay multinational. Industrialisation yi daan ci gën a sóob bu baax, muy agropole yi. Boo xoolee 10 at ak nii, Sénégal jeexalul benn yoon nga xam ni moom mooy agropole, te boo xoolee 2 at képp yi ñu fi daal di def, daal di nañu inauguré ab agropole. Kon loolee liggéey bu am solo la.
Également a fait un excellent travail. Toutes les zones.
Ma nga noonu le, ñoom xàll nañu déjà yoon bi ñuy jaar rek nañu fas yéene liggéeyee bu ñu demee seen jubbu bopp muy coalition Diomaye. Ñu wax ci leneen di gouvernement bi ci boppam, ki ko jiite Ousmane Sonko dina def benn sortie ngir def bilan wu 2 at ci li nga xam ne liggéey na ko ci Sénégal bi mu jiite gouvernement bu Sénégal ak léegi. Boobu le bilan ñu mën ci dégg lu bëri bëri ci wàllu doxalinam. Luy jubluwaay bi mbaadu day doon caabi ji ubbi buntu taxaliko wala pour wax Sénégal yi itam fan la jëm ak fan la jële Sénégal. Njàngatu Mbay Ndongo Fall.
Xibaar bi ilimaanu jëwriñ ni Ousmane Sonko daal di joxe, wax ni day présenté bilan, muy xaymawu 2 at yi mu am ci bopp primature, ci jamono joo xamante ni mu ngi am ay mbiccoo mbaalo yu dox ci digganteem ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci noonee njiitu gouvernement bi fas yéene amal ab bilan bu mu jàpp ni lépp partem bi di Pastef les Patriotes moo ko war a présenté ci ay taxawaay yu mucc ayib ñeel politique publique yi ci diirub 2 at yi ñi doxal. Kàddu yooyee sax moo waral ñu bari jàpp ni kat taxawaay la bu jëm ci wàllum politique ci ñoo xamante ni yàgg na noo wax mbirum parti état. Mu waral itam am boroomi xam-xam yu àddu jàpp ni war na noo mën a samp ay laaj ci yillay kàddu yooyee. Ci fàttali, gouvernement bu Sénégal ñi ko sekk ay membre lañ di ay woy politique, te ku nekk am ci parti politique boo bawoo. Mu dajale ay profil yu wute, ku ci nekk am sa parcours, muy jaar-jaar bu nga daal di am ci taxawaay ak gëm-gëm, tënku itam ci sa ay règle ak idéologie parti. Kon ci noonee tënk bilan wu gouvernement bi bëgg ko jaarale ci ab parti politique dina tey xel ci ñu bari ci ay jëf yu mbooloo yàgg ànd di ko doxal.
Ca geneen wàll, coalition Diomaye Président mi taxawu njiitu réew mi, ñoom itam daal dina ñuy fësal ni dinañu amal ab présentation, muy ab bilan ci 2 at yi ñu yore nguur gi. Loolu itam di doonaat firnde bu leer ci communication, muy ay kàddu yu wute bawoo ci ñi sekk nguur gi, muy wane ni ku nekk ngi jéem a dox daal di jël sa yoonu bopp. Waaye ci wàllum institution dafa am leneen lu muy tekki. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy genn kilifa gu mbooleem sénégalais yi ànd falandoo ci suffrage universel direct, te bu yëkkatee kàddoom waree sun mën a xam kii fii la far mbaa fee. Kon bu nu déggee ay kàddu jib ñuy wax ni bilan wu 2 at yi dañ ko war a tënk ci ab parti politique, day sori lool ci ay exigence de neutralité, maanaam tëddee njaaxaanaay bi nguur gi war a amal ci ñi yilif mboolem réew mi. Ci noonee sax ñu bari jàpp ni jéem a tënku ci stratégie boobee di wax ni ab bilan wu parti la ci ab gouvernement biñ doon xaar mu dajale mboolem woy politique yi, day indiwaat ab réeroo bu sori lool ci ku ci nekk ci sa cër ak sa yille ak lan nga sañ a dogal ci bopp nguur gi. Bu weesoo mboolem bëgg-bëgg yi, bilan bi dina indiwaat ay tension yu rëy mu dox ci diggante gouvernement mi war a am yitte ci booloo, dajale ak tënk mboolem askan wi ci baatu institution bi, ak geneen wàll gu ñu jàpp ni seenub doxalin lépp parti politique moo ko tax a jóg, te jamono ji tembe askanu Sénégal di xaar ay jëf yu leer te wóor ngir soppiteeg dund gi.
Baye Ndongo Fall, ci njëlbéen dey ak benno la ñu gisoon comme ni Ousmane Sonko tànne woon président Bassirou Diomaye Faye ci ñu jiite Sénégal. Ci ay kàddu yi jëkk génn itam bàyyi ko ci président de la République, muy ak bennoo ak yéene ko sax wala gën koo yéene fi ma nekk. Waaye mu jëntal bi ci biir ay kuréel commencé am politique interne boo xam ni bokkul ak liy génne ci biti, ci wàllu communication, ci wàllu pexe, ba ñu bëri tey seen xel commencé teey ci ni àndandoo bi nekkatul lu mën a continuer, foog mu doon séparation. Mu am lan lañu mën a xaar comme crise ci gestion wu Pastef ci bopp réewu Sénégal? Njàngatum Mariam Soda Ndiaye.
2 at ginnaaw bi ñu jëlee nguur gi, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko wone nañu doxalin boo xam ne barewul lañ koy gis ci politique, muy menn nguur gu ñaari njiit yi ànd booloo di ko liggéey. Ci kayit gi, séddale gi leer na: njiitu réew mi mooy aar institution yi, njiitu jëwriñ yi moom mooy jiite liggéeyu nguur gi. Ndax Sonko du njiitu jëwriñ bu mel ni ñeneen. Am na ñu koy sax jàppee ni dafay concurrence sañ-sañu njiitu réew mi. Ci kanamu loolu, Diomaye Faye jël na position wu ki nga xam ne moom mooy aar institution yi, bu mu dëgëralaatee benn yoon sañ-sañam ci biir askan wi, muy doxalin boo xam ne ñenn ñi jàpp nañu ni doxalinu jiitu réew mu bëgg gën a dalal xelu askanam. Ca wet ga, Premier ministre Ousmane Sonko yëgle na ni dina génn ngir rekk teg ci kanamu askan wi li nga xam ne mooy liggéeyu 2 atum Pastef ci boppu nguur gi. Loolu mel ni dafay dugal liggéeyu nguur gi ci mennum yoonu parti, mel ni sax liggéeyu militant waaye ak ñëpp. Ci lu aju ci lu fës, mbooloo bi moo fi nekk, waaye ay firnde yu néew mi ngi feeñ, ay wax yu wuute ci journal yi. Li ci biir nag, ñu bari ci seen ay àndandoo ñu ngi wone seen féete, ñenn ñi di wone bu baax ne ñoom yoonu Sonko moo leen gënal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ànd ak Jomaay, ñooñu ba léegi mbiram institution yi moom la ñuy gën a rekk wax naka la ñuy def ba gën koo dëgëral. Lépp solo mooy daal bépp xaaj gu leer ci diggante ñaari njiit yi ci nguur gi du rekk wàññi doole ngeen politique, waaye tamit dina gàllagooseel li nga xam ne moo tax ñu voteel leen 2024. Ay laaj faw mu samp: kan moo yor dëgg-dëgg sañ-sañ bi diggante Sonko ak Jomaay?
Mariam Soda Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal. En tout cas, sañ-sañ bi moom bu Diomaye mu ngi koy commencé jëfandikoo. Bu ñu xoolee ci anam gi muy dàqe ak anam gi muy nommé, foog nga fésal sa fidélité, sa péete, bu fekkee bëgg nga toujours di gagner confiance am. Sa avis, sa xalaat ci wàllu politique bu safaanoo ak fi nga xam ni fa la coalition Diomaye jëm, xëy na mun na am mbetteel. Lépp dafay aju rek ci ni ñuy constater di gis situation yi ak ni muy doxee. Ba ci démb la ñu mujjee dàq Ousseynou Ly, remplacé ko maître Abdoulaye Tine. Njàngatum Mame Soxna Dramé.
Mbir yi ñoo ngi tàmbali di leer gannaaw président bi mu dàqee Ousseynou Ly ca présidence de la République. Loolu di wone doxalin bu bees ci biir nguur gi. Ki ko remplacé nekk ku sawar lool ci coalition présidentielle bi. Tabb bi ñu tabb tey Abdoulaye Tine di wone ab doxalin politique ci biir nguur gi. Li feeñ ci palais bi di wone beneen doxalin ci njiitum réew mi ak ñi ko wër. Salimata Dieng, Bassirou Kébé, Landing Mbissane Seck, ñu gën ko xamee ci turu Kilifa, ak professeur Ousmane Cissé, ñoom ñëpp ñu tekki seeni ndombal tànk. Muy wone raxas bu yaatu ci watu président bi. Waaye dàq bu mujj bu tey di fësal ni moom président Bassirou Diomaye Faye moo ngi xool ay nit yu mu bëgg a àndal. Loolu ñu ciy laaj ana kóllëre politique. Boroom xam-xam yi tamit ci seeni xalaat ñu jàpp ni nguur gi dañu koy politiquer, bañ a bàyyi xel ci liggéey bi. Ci jamono ji suñu réew Sénégal di jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllub xëy, wérgu yaram ak ci wàllum koom-koom. Loolu yëpp bu ñu ci bëggee rax wàllu politique, fàtte askan wi, dina doy waar lool. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ci ay feemu politique ak ñu ko jege, bañ a xalaat xarañte ci liggéey bi. Loolu yëpp ngir am doole politique, te loolu mën a jur nguur gu sooxe.
Ma bëggee tënk pour ñu gën a comprendre bi ñu laajee question bi jàngalekat bi nekk ci université Gaston Berger bu Saint-Louis di maître Moussa Diaw, la mu xamle mooy ci gàttal mooy désaccord, ay kaddu yu dëppootul am na tey bis ba sabab distance diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ñu teewlu ay kàddoom.
Président de la République fa organiser waxtaan ak journalistes yi parce que dafa am lu mu leen bëggoon wax la nga xam ni neexu ko ci institution yi ñuy fonctionner. Lu gën naqadi ci loolu mooy ni député yi daal di modifier ñaari article lu code électoral bi, mooy L29 ak L30. Ñaari article yooyu dafa ne woon moom dafay def ay réformes, moo daf ko annoncé woon en décembre, la ko annoncé woon 2025, ni premier trimestre 2026 day def ay réforme, annoncé ko. Waaye nag toog nañu bay trimestre bi pratiquement jeex ba ñu duggaat ci beneen trimestre te jëlul benn décision. Loolu moo motivé wu député yi ñoo, loolu moo leen motivé ñu ne ñoom fa am ay enjeux yu nekk ci changement yooyu, changement wu code bi, parce que code bi tax ñu changé ko, Macky Sall moo ko changé woon, te loolu yokk pour empêcher certains leaders politiques pour ñu nekk candidat élection, ay rivalam. Defoon na ko contre Karim Wade, def na ko contre Khalifa Sall, def ko encore contre Sonko. Donc ñu ni texte boobu daal dañ ko war a modifier parce que démocratie dañu war a bàyyi ñëpp ñu présenté wu, candidat yëpp ñu présenté wu, kenn du leen bu ndëxatal di utiliser justice pour empêcher leen ñu nekk candidat. Loolu nag day gën a renforcer démocratie. Suñ ko dindee, war nañ ko soppi. Ci coppite boobu nag ci la député yi farloo ni nag xaar nañu lu yàgg, président bi day gagner temps, te gis nañu ni ñoom ci seen gis-gis ni dafa mel ne dafa am benn stratégie bu ñuy développé pour tardeel yooyu changement yooyu, parce que xam nañu ni temps bi dafay compter 6 mois avant élection kenn dootul mën a modifier ay textes yi. Loolu nag neexul président de la République. En même temps dafa am ay rivalité ci biir parti yi. Dafa gis ni daal que moom Pastef dafa génn ci loxoom, te mu ngi koy réclamer toujours ni moom Pastef la bokk, te essayé na daal pour récupérer ko, waaye Ousmane Sonko moo fa gën dëgër foofu.
Bu ñu seggatee yenn ci ay jàngat yu am na ci génn bu président Bassirou Diomaye Faye, dañu ko dëxëñ ab question laaj ko Babacar Ba mi doon njiitu Forum Justiciable ci li nga xam ni mooy discrétion dans la gestion des fonds politiques, mu tënku ci xaalis bi nga xam moom la am pour di ko politiquer. Waaye réponse bi ci président joxe yeeyul Babacar Ba mi jàpp ni am na beneen réponse bu mu doon xaar. Ñu teewlu ay kàddu moom Babacar Ba.
Mu bëgg a wax président de la République ne ko la Cour des comptes du Sénégal nekkul à jour dans la publication de ses rapports. Cour des comptes depuis 2017 la gëj a génne rapport d'activité annuel. Donc Cour des comptes yore na Sénégal yi les rapports des exercices de 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 ak 2025, ay rapports yoo xam ne ba léegi Cour des comptes génneegu ko. Donc loolu je pense que lu doy waar la. L'inspection générale d'État également, dernier rapport d'activité annuel bi nga xam ne génne na ko, ça date de 2019. Les corps de contrôle à part OFNAC, ñeneen ñi nekkuñu à jour par rapport ak seeni rapport, te rapport yooyu bu génnul askan bi duñu mën a apprécier qualitativement la gestion de leur deniers publics. Beneen bi nga xam ne ni bëggoon naa ko wax également mooy li nga xam ni président wax na ko sur les fonds politiques ou bien les fonds de solidarité. Discrétion fu mu am, man gëw ma ni transparence mën na fa am, au contraire opacité moo fay am.
Lu toll ci 500 acteurs yu nekk ci enseignement privé amal nañu benn ndaje weccuwante xel ak xalaat pour lu ñu ko gën a mën a dooleele ba mu gën a am qualité te gën a accessible. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu éducation nationale, Moustapha Guirassy, moo jiite woon ndaje ma. Ñu teewlu kàddoom.
Dañuy jàpp ni ci logique gu xaalis ak ut alal la ñu nekk, wante kooku erreur bu métti la. Su secteur privé dafa nekk secteur bu am solo. Soo roccee privé donc du système éducatif, dinañu am problème bu rëy a rëy, état dina am problème. Tey jii ci zone yoo xam ni banlieue la, zone yoo xam ni dafa am benn pression démographique bu am solo, ñooñu privé bi moo ñuy jàppale. Mu am tamit yenn sous-secteurs yoo xam ni, par exemple sunuy doom yoo xam ni dañuy dund ak ay handicap, par exemple problème mu ay gis, problème mu dox, problème yenn handicap daal, da ngay gis ni sous-secteur boobu du privé très souvent moom mooy nekk présent, moom mooy investir di accompagner donc le service public donc d'éducation. Mu nekk tamit privé boo xam ne yàgg na depuis les années 1600 ba tey jii. Gis nañu la présence donc des daara, ñu yàgg ci privé, yàgg ci accompagner donc l'État à l'époque, donc autorités yi fi nekkoon ba tey jii ñoo ngi ci, ce qui explique d'ailleurs la tenue des assises il y a pas longtemps. Mais nga jàpp donc nos parents catholiques, gis ci confessionnel bi école yoo xam ne def nañ ko fi, ñu produire une qualité, produire donc accompagner de façon vraiment remarquable le système éducatif, donc nos compatriotes sénégalais.
Muy kàddu yu bàyyi ko ci Moustapha Guirassy, mooy ministre de l'Éducation nationale. Benn atelier bu ñu jagleel bàjjenu gox yi ngir mën leen a tàggat ba nga xam ni bu ñuy violenté jigéen ci quartier fekk ñu nekk fa, daañu mën a intervenir te xam itam ci wàllu yoon nan la ñuy intervenir. Loolu moo sabab tàggatu googee nga xam ne def nañu ko. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Maymuna Astu Yadd, mooy présidente Jigéen Sénégal, ñu teewlu ko.
Solos bés bi ñu ci nag jublu gën a renforcer seeni ay capacité, gën leen a jox ay mécanismes, ay outils ngir gën leen a taxawal ñu gën a ñoŋ ci seen i gox goxaat. Waaye itam ñu ànd ak ñoom ngir xool ci seen wàllu liggéey ñoom lan la ñu am, lan la ñu amul, lan la ñu bëgg et fan la ñuy xaar nguur gi tamit. Moo tax ñu boole tey jii ministère de la Santé, ministère de la Justice, ministère donc de la Famille, ñoom ñëpp vraiment ñu boole leen ci pour que ñu mën a waxtaan un peu ci nan la ñuy def ba ku nekk ci ministère yi ak ci ni ñuy jàppale, surtout waa DSME, ñu xool ñu société civile aussi nan la ñuy appuyer processus bi ngir état gën a jongal statut bàjjenu gox yi. Ndax jàppale moom du doy, ndax état mënut a def lépp, wax dëgg Yàlla. Waaye nag xam naa ne tey le fait que état jël initiative bu mel noonu ba tourné bàjjenu gox yi depuis 2010, mu accompagner ko, mu am ci programme, ñu loger ko au niveau de la DSME, ça veut dire que ne état am na loo xamante si ni tey bëgg na fa dem ak bàjjenu gox. Waaye soo gisee ñuy wax le partenariat aussi entre l' état et la société civile, lii lay jariñ tamit mooy ñu xool ñun ñuy dem aussi ci communauté bi aussi di liggéey ak bàjjenu gox yi, suñu bàjjenu gox yi remonter ay information, parce que lii ñu def ni du liggéey bu ñu xëy rek def ko. Ay at a ngi nii ñu nekk ci terrain bi te dañoo documenter vraiment li nga xamante si ni moom mooy retour yi ñu am des bàjjenu gox ci seen wàllu expérience. Ñu gis ne bàjjenu gox yi amuñu rémunération, waaye seen alal day dem ci nit ñi. Ñu gis ne bàjjenu gox yi des fois dañu am problème de sécurité. Ñu gis ne bàjjenu gox yi aussi des fois ñoom de seen wàllu santé mentale aussi day jouer. Donc loolu noonu yëpp, en tant qu'organisation féministe, dañ koy documenté. Bu ñu ko documenté ba pare nag, suñu warugar mooy gis état, waxtaan ak moom ne ko lii kat, ah, bu ñu ko defee dina gën a taxawal li nga xam ne mooy bàjjenu gox yi ci seen i communauté. Parce que tey jii bàjjenu gox yi, bu ñu leen gën a taxawalee, gën leen may doole, gën leen dimbali, mais dafay gën a dimbali état.
Kàddu yi bàyyi ko ci Maymuna Astu Yadd, mooy présidente Jigéen Sénégal, di benn kuréel bu boot ay jigéen. Fi may jeexalee pàcc bu njëkk xibaar yi mooy camion bu ñu lakk diggante frontière au Sénégal ak Mali. Wante itam Sénégal ak Mali, xam ngeen wàllu transport nu mu fa amee doole. Mooy li tax Gora Khouma mi jiite syndicat bi leen boot ni fokk gouvernement bi gën a taxawu chauffeur yi ci seen wàllu kaaraange ak kaaraange seen ay jumtukaay. Ay kàddum Ibrahima Khalil Jémé moo ko taataan.
Waaw, situation bi daal ba léegi ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax Mali dafa am problème. Fépp du amul benn région bu ne man amul, dafa am problème. Li nga wax nag mooy suñu transport sénégalais comme Mali, ñun ñëpp ñoo bokk naqar wi, puisque demuñu bàyyiwuñu. Am na oto yoo xam ne ñu ngi jóge en dehors du Mali di ñëw ba léegi seen ñëw yombugul nag, ak ñoo xam ne ñi sartoon nañu pare te mënuñoo déchargé, ak ñoo xam ne ñi déchargé nañ te ñu ngi bëgg a génn, mënuñoo génn, ak ñi nga xam ne nii ñoom ñi ngi jóge Sénégal pour dem Mali. Donc problème yaa ngi noonu. Mais ñooñu daal ñoom mën nañoo bàyyi oto yi, mais dañuy kar oto yi. Barki dem rek rey nañu, lakk nañu benn oto sénégalais, lakk nañu oto benn malien.
Bloqué leen na la mënu fi jógee ba ñu avancé leen, mais kenn xamu seen jikko daal. Te ñii def loolu nekkuñu benn place, puisque économie Sénégal mu ngi reposé wu ci le port de Dakar, ñu reposé ci fret Mali. Bari na opérateur yoo xam ne ñu ngi investir dans le transport, parce que fret Mali moo tax xam nañu ci risque lañ nekk, mais neneen mun ñoo bàyyi Mali parce que mooy seen gagne-pain. Donc li ñu mën a ñaan Yàlla rek muñ Yàlla dimbali ñu ba jàmm ñu soit ci Mali, parce que Mali ak Sénégal ñaari réew la, te benn population bi rek la, benn peuple bi rek la. Donc loolu laal Mali day laal Sénégal forcément, parce que dëkk buy saxaar tàkk-tàkkam dana yomb lool lool, mais économie tamit ku ko xam ne day wàccee ko lu baax dem jaar biir si bu xam ne ba am ay problème rek, forcément li nga waroon def 25 jours ba le maximum nga def un mois nga dem dellu si waat. Booba événement yi ba léegi sa oto mënugul egg ba sa oto mënugul ñëw ci, ah loolu problème la. Maanaam carburant du fa dugg, lu ñuy lekk tamit du fa dugg, pour seen façon xeex la. Loolu nag mooy gën a indi problème yi.
Xuma doon jokkoo ci téléphone ak Ibrahima Khalil Diémé. Démb 4 fan ci weer bi ñu ne Iran sànni na ay missile ci dëkk bi wala place pétrole bi tudd Fujairah, nekk fi nga xam ni mooy Émirats arabes unis. Mu nekk ay lakk-lakk yu metti. Loola ginnaaw bi Donald Trump waxee ni armée américaine dana escorter yenn ci ay bateau ngir ñu traverser fi nga xam ni moo di Hormuz. Foofa nag iraniens yi sànni nañu ñaari missile ba noppi dànkaafu ni non seulement missile yi ñuy jokk pour mën koo sànni, waaye def nañu ay mine ci suufu géej gi. Bu fekkente ni bi jaayante doole ndax naa am jël nañu seeni ay motuwaay. Hormuz moom kenn doot fa jaar lu dul ni da ngaa fay, ndax foofa ñoo ko moom. Lu mooy loolee itam am na benn bateau allemand boo xamante ni bii ma ngay essayer di déplacer wu, américains yi escorté ko, waaye Iran itam mu ngi ci position de guerre boo xam ni saa su ne fi mu ne cessez-le-feu bi amoon xaw na fragile trop. Saa su nekk yëf yi mun na déclenché waat, lépp jeexeetaloo ci détroit d'Ormuz bi nga xam ni moo nekk foofii ci Iran, te tey mu nekk dooleem ji mu poñee àdduna bi ngir def face américains yi nga xam ni dañu faa commencé xeex bu ñu xamul ba tey lan moo sabab boobu la xeex. Hezbollah yi nga xam ni itam ñoo nekk ca Liban, am na affrontement bu metti bu dox seen diggante ak Israël. Israël itam gàll fa ay tooki, am na ay nit yoo xam ne faatuwaat nañu. Kilifa yi Liban yi gën di dénoncé waat innocent yi nga xam ni ñu ngi leen di rey ci xeex boobee nga xam ni Israël daf koy def ci suufu Liban te amul cëslaay. Waaye Hezbollah nag ni toujours daañu fexe ba benn mètre suuf waa Israël duñu ko jël foofee ci suufus Liban. Yéen a ngi seetaan Solo TV di ànd ak ñun ci xibaaru suba gi ci kàllamay Kocc Barma, ndax kepp na xaaj bu njëkk xibaar yi ubbi waneen xët. Alamine Senghor, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax.
Balaa ngay commencé joxe sa xibaar, ma jox la benn xibaar ci wàllu sport. Suñu coupe bi ñu gagné woon fële ca Mozambique, ci Zimbabwe, tey la ñuy yóbbu trophée bi wan ko ministre bi. Yëg nga ko?
Waaw, ci kanam lay doon bu 10 heures jotee foofee ca Fédération sénégalaise de football wala sax ca stade Léopold Sédar Senghor. Foofu la ñu koy daal di présenté ñoom ñi nga xamante nag ñoom ñooy ndaw yi jëloon raaya googe ay at te nekk équipe nationale bi nga xamante ne seen at yeegul 15 at. Kon bu ci kanamee foofee ca stade Léopold Sédar Senghor daañu présenté ministre bi li nga xamante moom mooy coupe gi. Xam nga kan moo la jox xibaar googu de, waaye xibaar bu tàng la, comme ni ñuy wax une information fraîche, puisque Fédération sénégalaise de football ñoo ko daal di xamle sànq ni ci ab bataaxal boo xamante ne bind nañu ko. Gannaaw loolu it, El Hadj Mansour, jàppal ne dinañu jox drapeau bu Sénégal équipe nationale bi nga xamante ne seen at yeegul 17 at. Xam ngeen ne ñu ngi waajal dem foofee ca Maroc, nga xam ne foofu la ñuy jongante it seen CAN bi ci diwaan bu Maroc. Mu ngi noonu, kon liste baa ngi noonu.
Ñan la ñu fay kaan ñu fay kii? Di U17.
Ndaw ñi nga xamante ne seen at yeegul 17 at.
Kon ñu Sénégal amati na jomi dem Maroc.
Waaw, Sénégal day demaat ca Maroc. Ah, Sénégal ca Maroc la jógee lu yàggul dara ak basket bi di.
Ku gagné woon?
Sénégal moo gagné.
Maroc na bu ñu gëmoon Yàlla xam ne ñoo leen man, xam ne 2026 bi suñu 2026 la. Oui, mooy ni brigade bu recherche bu Kër Massar jëlee coupe bi ren ci 2026 ci wàllu enquête ak teg loxoy góor jigéen. Noonu la Sénégal ma ne Maroc 2026. Nañu muñ, nañu muñ.
En tout cas, li wér ba wër daal mooy CAN bi foofee ca diwaan bu Maroc, diggante 13 fan ci weeru mai bi ñu nekk jàpp 2 fan ci weeru juin la ñu koy jongante. Sénégal di fa dem nag ngir daal di défendre titre am kon ci li nga xam ne moom mooy CAN U17. Kii di seen coach di Lamine Sané, nekkoon ancien capitaine bu équipe nationale bu Sénégal, kon daal dinay joxe liste bi. 23 ndaw la ñu laataa ñuy dem ca Maroc. Alaaji Mansour, jàppal ne daañu dem foofii ca Tunisie, nga xam ne dinañ fa daal di def ay fan, ndax foofu la ñuy matalee seen wàccaay, waaye daañu am jongante xaritoo ak Tunisie. Xibaar ñeel wàllum tàggat yaram ba léegi, équipe nationale bu Sénégal mag ñi, ñoom senior bi, xam ngeen ne ñu ngi waajal CAN 2027 ñu war a ko amal ci ñett réew yi ci Afrique de l'Est, diggante Kenya, Tanzanie ak Ouganda. Jàppale ne kon fi mu ne nii CAF xam ne 19 ci weeru mai bi la ñuy amal tirage au sort éliminatoire CAN bi. Kon nga xam ne kon fi mu ne nii fësal nañu li nga xam ne moom mooy chapeau yi, ñeent la ñuy doon, bu ci nekk ci ñoom daañu jël, ndax ay poule de quatre lay doon ci li nga xam ne moom mooy éliminatoire bi laata ñuy dem ci CAN Maroc 2025. Ligue 2 bu Sénégal, 25eelu fan gi daal dinañu koy jeexal ni ki démb kon ci altine gi. Match bu am solo boo xamante ne doxoon na ni ki démb diggante ak équipe Teranga SC ak Guelwaar. Ca mujjante ga nag, Guelwaar moo daan Teranga SC 2 bal ci dara. Jamono ji ci classement bu Ligue 2 bu Sénégal, gannaaw njeexitaluk 25eelu fan gi, Jàmbaar Essama FC, donte ñoo tolloo point, waaye Jàmbaar moo nekk ci bopp raw gàddu gi. AS Douane moo nekk ci ñetteelu place gi jamono ji. Kon jàppale ne UCST Port ak équipe bu Thiès FC ñoom ñoo nekk club relégable. Ligue des champions, demi-finale yi tey la ñu koy daal di jeexal ci lu jëm ci match bi war a dox diggante Atlético Madrid ak équipe bu Arsenal, ndax match boobee kon match retour bi tey lay doon bu 19h jotee foofee ca Etihad Stadium ca Angleterre. Arsenal di dalal équipe bu Atlético Madrid. Ñu fàttali kon ci ndoxteel ga match aller ba, ñaari équipe yi dañoo tembo woon, ku nekk daa dugaloon moromam benn but. Kon xëccoo ticket kan mooy dem ca Budapest fa ñuy jongante final Ligue des champions tey lay doon bu 19h jotee diggante Arsenal ak Atlético Madrid. Ëllëg Bayern ak Paris Saint-Germain. Ci xibaar ñeel tàggat yaram, ñu jeexalee fii de kon Alaaji Mansour, 15 supporters yi des foofee ca Maroc. Jamono ji kon xam ngeen ne 18 la ñu woon, ñu jàppoon leen gannaaw final bi nga xamante ne Sénégal mu ngi ko woon jongante ak Maroc ci weeru janvier bi ñu génn. Fi mu ne nii nag, ñett ñi ñu bàyyi woon ayu bés ci la ñu génn, daañu ñibbisi ci Sénégal alxamis bu ñu dégmal. Loolu nag ànd ci ak njiitaluk fédération, njiitaluk maanaam comité bu 12e gaynde di Seydina Issa Laye, nga xam ne boobu ba léegi mu ngi foofu ca diwaan bu Maroc. Jamono ji kon alxamis lañuy yegg si fii ci biir réew bu Sénégal bu 18h30 jotee. Gannaaw loolu, El Hadj Mansour, jàpp leen ne bind nañu ab bataaxal, ñu ngay daal di sakkuwaat grâce royale pour 15 ñi nga xamante ñoom ñoo des foofu ca diwaan bu Maroc.
Waaw, bin alaful malik yi ñu ngi sàkku ci roi bi mu baal leen. Alaful malik yi moom la ñu bind noonu pour ñu mën leen a baal, génn leen ci kaso bi. Mais jeudi bii di ñëw nag, Sénégalais yëpp war nañu waaj na dem gàttanu ñett ñooñu.
Waaw, war na mën a ne.
Non seulement ñoom ñett ak souffrance ak coono bi ñu am, ñu dàmpe leen ko sax. Mais ak Seydina Issa Laye Diop mi nga xam ne moo jiite seen association supporters yi. Bàyyi njabootam, bàyyi yeneen yi muy réglé lépp, ni man rus naa ñibbisi di bàyyi samay supporters ginnaaw. Non, benn grandeur, non Seydina Issa Laye Diop. Xam nga Sénégal nag léegi gore dafay jafe. Wor dafay yomb. Boo gisee koo xam nag warul, boo gisee koo xam nag daa gore, wax dëgg Yàlla ñu ko jaajëf, am na ci solo. Seydina Issa moom chapeau quoi, vraiment yal na Yàlla fay ko ci taxawaay bi.
Amiin Yàlla.
Voilà Alamine, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Pàcc gu mu jógee xibaar yi yéen kaay yi lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, guerre ba day taxar raasi na ar di Italie. Maa la ko wax solo ko di yéene Diomaye Sonko day la guerre des bilans ar di Italie. Dama ne la wala boo classe ba léegi loolee nag mënatul ñàkk, maanaam diggante ba day jeex na. Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaw, dama ne la loolee jeex na. Coalition Diomaye président day ak waa Pastef, waaw, dama ne la ci guerre bu mittee mitti la ñu ne. Dama ne la xoolal ma démb kon ca pale ba day citizen li Ousseynou Ly de dàq nañ ko maar di Italie. Dama ne la gis nga Diomaye day nguur ga day lay daal di ñëpp dëgg. Aha, waaw, réew mi quotidien ne déet yow kay ñeme ko rek. Dama ne dépastefisation, dama ne la loolee moo am de. Waaw, dama ne la waa Pastef ci boppam kon la Diomaye mi le commencé faxas maar di Italie, maar di Italie. Dama ne la Ousseynou Ly faxas dañ ko dem, nekkatul porte-parole président de la République day ministre conseiller, déedéet, maître Abdoulaye Tine day la ko jox. La ko di yéene kaay ne boo leen bëggee dégg-dëgg, ah Diomaye dem na. Dama ne la Diomaye jël na yoonu boppam, le nouvel élan. Ah waaw, dama ne la Diomaye dem na, dàq na kon kii di Ousseynou Ly laa la wax ca président.